Waaw, l'apparition de Gentleman, l'apparition de Belawbe mooy samp noonu béjjën fi ci Ngalkhayaay. Waaw, Gentleman Belawbe mu ngi noonu. Ndeysaan, jëlama as le grand Sicap Mbaye moo andi Gentleman bu Belawbe. Waaw, ma fiya Njaay Saate Waly ñoom ngay am noonu. Njaay bu Saate Waly moom tamit samp na. Ndeysaan, jëlama gatam le grand Sicap Mbaye moo andi Njaay. Ndeysaan, Layti Adama Ndiaye. Waaw, Gentleman ngoog de. Waaw, jantal ngoog, dem na saraxe lim yoroon ba ñëw. Naa leen gëj ngeen kaa gis ci làmb ji. Ndeysaan, Sicap Mbaye bi noo àndal moo wàññeeku woon. Di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla ko gënal fi mu jógee, Yàlla motali ndawam ci àjjana ya gën a kowee. Ndeysaan, ku ko jege la woon, ku sori woon ci moom, moo tax boobu rek gis nañ ko mu samp, waaye tey def na retour fi ci Ngalkhayaay. Ndeysaan, nee naa la mbër la, xal la, waaye dafa sax mbër ndeysaan.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me